Waaw, sama vidéo bi nag, maa ngi ñaan képp ko seetaan rek nga partagé ma ko, ndax ndigal bàyyeekoo na ci xalifab Serigne Touba ñëw ci xalifab Cheikh Fall. Ndigal loolu mooy Serigne bi nee na marché Ocass dañ ko war a yeesal le 31 mars 2026. Li wër jumaay Serigne Touba ji dañ ko war a yeesal le 31 mars 2026. Corniche yi dañ ko war a yeesal le 31 mars 2026. Man nag damaa jëlee ndigal ci Cheikh Rafal, ñëw di ko wax mbokki talibe yi ngir laabirante ak ñoom. Nanu xam ne daal li sëriñ bi bëgg moom dana am. Ndokku nag ba talibe yëpp jugee ngir dox ci bëgguk sëriñ bi, ndax fi may wax ak yow gis naa ci vidéo yi marché Ocass ñi ngi tàmbalee lalli, waaye noonu rek la. Na ngeen xam ne daal ndigal lii ab mairie joxu ko Cheikh Rafal. Sëriñ Tuubaa moo yëkkati ndigalam muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, wax ko sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre woo njabootu Cheikh Rafal gi ba nu ñëw, wax ko ñu ne wax ko sëñ Amdi Xadi. Sëñ Amdi Xadi ni sëriñ bi bëgg kon na ko am kem ni mu ko bëggee. Sëriñ bi ëpp ñëpp yërmaande ci kaw suuf muy sëriñ Mountakha mi fi nekkal sëriñ Tuubaa. Waaye noonu bàyyi xel ni li mu wax mooy li am. Tey jii bu jëyee amoon marché Ocass, amul fu sapeur mën a jaar ba dem fay loola. Te léeg-léeg benn place day lakk, lakkaale place bu jàmbur bu ci yoonam nekkul, te la ko waral mooy ñàkk fu mu jaar. Te sëriñ bi nee na am marché bala nga ko mën a defar, ay yoon lay mën a am ba pare ñu doog koo mën a defar. Léeg-léeg nga dégg nag ku ni dëkk bi ñu naan Touba amul marché. Dëkk bi li fi nekk ci ay marché mënees koo lim. Marché Janatu bi rek mi ngi nii, moo dàq marché Ocass fuuf te kenn demu fa. Marché Janatu bi place 2000 la. Li may wax nag dama ci am lu ma leer ndax fa laa nekkoon. Am na ñoo xam ne 2000 yooyu sax fayatuñ ko, ndax seeni borom ñoo mënta ñëw fayee koote. Am na place yoo xam dañ koy xëttalee boole ko beneen place di ci yoree ginaar. La ca ëpp ci centre yi ay yeru ko ay ginaar la. Waaw, te benn marché dàqu ci Touba. Kon nanu bàyyi xel li sëriñ bi bëgg ñu def ko kem ni mu ko bëggee. Wasalaam.